Maa ngi lay fay, Ibrahima.
Dégg naa sa combat bi nga daan da nga dugaloon recours, boobu nan la mujjee?
Waaw, kase nañ verdict bi, kase nañ ko. Waaw, kase nañ ko, waaw.
CNG jox na la kayit?
Jox na ma yëpp, nice.
Lan la ñuy déclaré combat boobu léegi?
Sans verdict. Boy Jaxaw.
Boy Jaxaw léegi sa combat ak Boy Jaxaw sans verdict.
Sans verdict la, waaw.
Ndam demul.
Ndam dikkul.
Ndam dikkul.
Waaw, xam Nice kay.
Kon yaa ngi teguwaat ci axe. Ma ne yaa ngi teguwaat ci axe.
Waaw, dégg ma ne la nice, di xaar combat rek bu gaaw, ndax fan yii ñu am na promoteur bu sama combat. Xam naa fekk lundi rek incha Allah di nga dégg, mais du ma la waxagul, surprise lay doon quoi. Waaw, ñoon dafa blessé ne day bëre, xam nga moom dafa xaw a dëgër bopp. Dafa blessé, bi ñuy dem si yoon dañoo def soog. Ba tey nii su may bi may jógee kër gi hôpital laa ko bàyyi muy dem. Barki Seydina Mohamed. Loxo bi la kombi. Kombi, waaw, semaine dafay soog quoi. Waaw, ñëpp ne bu mu bëre ji, waaye moom mu ne day bëre ji, ndax moom mu ngi hôpital instant bi, fa la nga bàyyi muy ren l'hôpital camp bu mag bi. Waaw, mag bi, waaw, mooy caare, waaw, fa la nekk waaw.
Mais amateur keroog kontaan nañ sa combat Boy Jaxaw de.
Waaw, noonu la bu ne caare lañ bu ñu maa doon combat tamit noonu lay neexee, waaw.
Dëgg la, ana Reug Reug?
Moo ngi ñëw, moo ngi ci yoon bi.
Ana Coly Faye 2?
Moo ngi ci ginnaaw, moo ngi ci oto bi.
Xanaa waa ji day làbbali après nga laaj Pape.
Noonu la demee nag. Yow yaa xam affaire nu mu demee.
Pare si Pape mu jox la ko.
Incha Allah, si kattanu Yàlla.
Incha Allah.
Mun nga fi dugg daan ko pour deux personnes wala trois, mais fa ngay yem.
Ah, jàpp tey fii la yem tey.
Dama ne la fii lay mës a yem. Ñun fii ku fi mës a daj ak ñun, ñun da ngay xaar.
Ak a yeb tarkindaa yi.
Waaw, tarkindaa yi, non, mënoo leen yab de. Soo nekkee sa biir salle de bain, dugg sa néeg, dugg sa biir salle de bain, génne sa kóol, lu la neex nga wax. Mais ñun boo jàkkaaroo ñun, buñ jëflante yow tem nga wooyee ci état bi sax.
Nee na mooy attaqué, mooy koñe, mooy gañe.
Loolu laay bañ. Waaye yow da ngay bàyyi ba gañ. Jëm si lambo ji di bàkku moo gën, dégg nga, jugee sa lambo ji bàkku moo gën jëm si lambo ji di bàkku. Nekk sa biir salle de bain di bàkku, loolu yomb na. Mais jàmbaar yi boo jàkkaaroo ñoom da ngay xam lu ñu la waxagul.
Kuy diriger tey?
Ñun.
Nee na mooy diriger de.
Waaw, ñun lamb ñoo ko mos a diriger. Mu yow mosoo gis ku ñu diriger sa lamb. Man pimpe maa loolu, waaw. Jàmm gën si kaw mbaaw caaree géej nag teg si.
Waaw, kon tey yéenay diriger.
Ñun bàyyiwuñ kenn si lamb.
Pare ngeen fépp, fàtte ngeen fépp.
Xanaa yow doo dégg na ma, ñun xam nga ñan lañ bokkal.
Waaw.
Ñu dëkk caaree géej, jàmm gën si kaw mbaaw.
Ndeysaan.
Jeex na.
Kon pare ngeen.
Waaw. Waaw, borom dëkk bi.
Borom dëkk bi yàlla
Nañ dawal tuuti ci kanam, boo moytu di nga ko fi gis.
Diggante ma Lac de Guiers coow yi bari na de.
Waaye yow ñoom ñooy wax rek.
Ah.
Ñun mënuñu wax, ñun dañuy jëf.
Ah.
Ñun xamee wuñu wax, jëf lañ xam nii. Taalibe Bamba bi koo xam si la. Borom dëkk bi.
Waaw.
Da nga koy laaj gars yi, boo ko laajee jàmbaar yi xam nañ ko, ñii ci kaw a kaw xam nañ ko bu baax.
Mais gaynde ngeen jël de, Lac de Guiers.
Waaye déggoo ma, man bàyyiwuma, waxuma la Lac de Guiers.
Nga xam ne lamb ji adversaire yëpp dañ koo bàyyi.
Ma ne la man waxuma la waxi Lac de Guiers, dama ne la roi des arènes bi moom la ñuy wax.
Roi des arènes.
Du xam nga ko.
Modou Lo.
Kan lay bëreel?
Modou Lo boo ñaala lay bëreel.
Waaw, dama ne la ñun lamb bàyyiwuñ fi kenn, déggoo ma, dama ne la ku dëkkul Caaroy géej, dëkkoo jàmm gën si Kab Mbaaw.
Waaw.
Na saako xaalis bi dugg si biir kër gi, ñu jox ko Baye Fall, ñu sega café, li si des ñu dolli ko suukar koor.
Ah.
Waaw.
Ci kanam, rendez-vous ci kanam.
Ñi si kaw nag bu ci suuf la ponkal.
Waaw.
Taw ba caat.
Waaw.
Bàyyiwuñ fi nit.
Ah.
Waaw, ñun ku si ñeme na lekk suñu avance, ñu ngi lay déglu.
Déglu Père ay Bagan.
Ambassadeur Siteu nan la dundee lakk-lakk yi am si dëkk bi, coow li si dëkk bi?
Waaw, coow li mooy la ma la wax rek. Yow coow li yëpp yaa ngay gis nii, ñun xamuñu sax politique. Ñun lii lañ xam làmb, xam nga fi nga may gis. Man doo ma gis si politique. Xamuñu ko. Ñun lii lañ xam làmb. Kon lu ñu nit di jiiñ nañu ko jiiñee làmb quoi. Mais bu ñu kenn jiiñ ñi làmb. Ay politique. Macky Sall, Amadou Sall, ñoom loolu lañ xam quoi, ñoom ñoo koy daw politique. Ñun lii lañ xam làmb, lii lañ daw. Kon ñun bu ñu waaji taxal nañu taxal si làmb. Làmb lu fi am ñun ñoo ko def. Jamono ji Siteu moo changé làmb.
Mais li ñuy jiiñ bëri ay affaire nervi ñu leen di jël pour ñu xeexale policiers yi, loolu la mooy.
Waaw, moom laa ne yàq der rek. Amadou Sall moom, yow doom Macky Sall moom xaritu ñëpp la, ku nekk xam na ko. Ñun bi ñuy xam Amadou Sall boobu Macky Sall toogul.
Loolu am na.
Kon nit boo gisee muy wax ak nit wala muy ànd ak nit, Sénégal moo mel noonu, ni ku ñuul da ngay ànd ak nit sax xamuñu lu ñuy ñu ne nii la demee.
Dëgg la.
Andi la ay njiñte, taxal la, tuumaal la, fekk na ma suul sama ndey. Ñun jàmm gën si Kab Mbaaw caare gi, ñun xamuñu loolu.
Est-ce que li ñuy wax Siteu ne bu coow amee day tere nit ñi manifester biir Lansar, loolu la nga si wax?
Waaw, mais ñun yow ñun soxlawuñu alalu jàmbur, ñun ñu am suñu ñax moo ñu ko may. Siteu lan la fi nekkee? Siteu fi mu toll nii moom lan la fi nekkee? Siteu boo dee xool moom mooy président bi, ndax mooy dimbali, moo ne si hôpital yi di faj, moo ne si hôpital yi di faj, ku lakk mu faj, ku dem mu faj, ku am nattu mu dimbali la, di joxe dépasse, di dimbali ay doomu aadama. Kon kooku moom Waaw, yow ordonnance, yow Kuy tabax ay kër di ko jox ay doomu aadama naan leen dëkk leen, ko ay ordonnance jaaxalu ko.
Di jënd ordonnance yi.
Siteu mooy loolu, tey la ay mbiram nañ ko làq nii rek, mais yàgg nañ ko, moom yàgg na fësal boppam. Du tey, démb la. Booy bi daa judduwaale loolu.
Bëgg nañ ci yow.
Waaw.
Jaajëf.
Yàgg na def loolu. Ñun bañuñu loolu, dañ koy nangu quoi. Siteu pour muy dimbali doomu aadama, ba mu juddoo ba la tàmbalee dimbali ay doomu aadama ba tey, musu ko bàyyi. Waaw, bàyyiwuñ dara. Da ngay wax état bi moom ñu jëm ñu jàppale ñun quoi, yokkuñu doole. Waaw, Macky Sall moom ngay jéem a wax mu yokkuñu doole quoi, jàppale Siteu mu dimbali doomu aadama yi. Affaire bandis jeex Ndakaaru. Ñun xamuñu loolu. Ñun xam lañu xam liggéey, jaamu Yàlla. Waaw, luñ soxla dañ koy dem jëli ji nag quoi, bàyyiwuñ.